Dame Mbodj, ñu daal di nag dugg ci actualité bi bu baax a baax.
Non, defe naa xuus nañ ci actualité bi ak point politique bi nga xamante ni njàngat gi soxna Aïda def ci violence yi ñu seetlu ci campagne bi di élection législative yi ñu jëm 31 juillet 2022. Defe naa daam laaj bu njëkk bi moo nekkoon violence politique bi, jàngat gi nga ci def tàmbali nga ko. Xanaa dañuy jeexlee rek léegi lan moo yóbbee tey jii ne homme politique yi laata élection législative yi ñu ci dugg njortu woon nañ ni lu mel ni am, mais dalool ngeen xel yi ne war nañ mën a def une campagne boo xamante ni du am benn violence. Président Macky Sall amoon na discours bu mu defoon ci ig ji ba wax ni jàpp nañ ne campagne bi war nañ ko mën a def sans violence, mais nu dugg ci biir campagne bi ñu gis violence bi am ba même au sein ñi nga xamante ni yéen a bokk même coalition bi. Lan moo tax mbir yi mën a àgg fii daal?
Waaw.
Te yaakaar lu ko.
Li may wax daal mooy coow li am à Thiès, bu ko nit ñi réyal, bu ko nit ñi taaw yi, loolu moom dama koy leeral. Babacar doful tel que je le connais. Man woowaguma ko, mais dinaa ko ñu waxtaan. Mais li ma gëm mooy doful, xam na ni doole jëm yore Yewwi Askan Wi ko jox. Thiès kenn xamu ko fa woon, te tey mooy maire Thiès. Loolu mooy dëgg. Nit ku am valeur la nag, am ay principe, am jaar-jaar, wax dëgg Yàlla, mais àggagul woon ci politique foo xam ne mën na ñëw nii te day teg coalition gagné Thiès. Mouvance Yewwi Askan Wi ñoo balee ña fa nekkoon di mburoog soow mu fal. Lii mooy dëgg. Kon nag loolu ko fal doful ba koy yàq. Kon jàpp naa ne il reste dans Yewwi Askan Wi. Wóoroo nag mën na am ci yenn gis-gis yi ay jafe-jafe am. Loolu wax naa ko sànq, mooy li ko frustré certainement.
Waroo bàyyi bëgg a yàgg de.
Waaw, mais loolu dana jeex parce que xam nga yii yëpp dañ koy tegaat ci suuf, parce que élection législative yi dafa nar a leeral lu bari. Fii ku fiy lay layee ka cëpp-cëppi, bu élection yi jeexee ba nga am ay un ki zéro yu bari, di nga xam ne yow ko dara. Fii ñaari coalition fi ne, yeneen coalition yi doon lay lay ka cëpp cëppi, kenn topp leen. Journalistes yi toppuñ leen, kenn topp leen. Bu ñu defee reportage, kenn du ko seetaan, kenn waxul seen i wax. Daa mel ni bokkuñ. Ma ñoom daa mel ni bokkuñ.
Porte à porte lañu.
Non, waaw, daa mel ni bokkuñu rek. Soxna si, bu rafet, daa mel ni bokkuñu rek.
Déet, porte à porte.
Bu rafetal léegi. Donc kon ci gàttal, ñaari coalition yee fi ne. Ñaari coalition yi nag, benn bi nga xam si moom moo ne ci nguur gi te yore une majorité écrasante à l'Assemblée nationale, moo tiit ni daa nar a ñàkk majorité bi. Looloo tax Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii, coow li muy am yëpp ñoom la, du keneen. Parce que yow ki nga xam ne yow foo dem yow la nit ñuy tàcc, yow nooy xeexe xel kay mënta nangu loolu. Yow ville bu Sonko dugg mais da koy mobiliser à l'entrée, lañ koy xaar. Ñeneen ñi fu ñuy dem dañuy yónnee xaalis pour ñu mobiliser leen. Ay car la ñuy loué dëkk ak dëkk. Soo ko am benn dëkk buy jógee ay bu muy loué ay car. Fu muy mën a dem dañuy annoncé programme bi, nit ñi daw, ñëpp ni Sonko tey fu muy dem, ñu ne Kaolack. Suba fu muy dem, ñu ne Fatick. Suba fu muy dem, ñu ne Foundiougne. Fu mu mën a jëm day fees dell te du jox kenn car. Yewwi Askan Wi as xamul def Yewwi Askan Wi, man maay conférence des leaders, mën naa la jox leer, amul benn dërëm bu ñu am. De dañoo lancé cagnotte parce que y a rien, parce que on n'a pas besoin de ça. Xam luñ soxla ñoom, oto yi lañuy def carburant. Fu ñu dem délégation bi ñu jox leen lu ñu xéwloo bu ñuy añ, reer, ndékki, et cetera, la bouffe. Soxlawuñ xaalis parce que ñoom joxewuñ xaalis, séddalewuñ xaalis. Amul benn section bu ñu yónnee xaalis. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, fu ñu dem ñañ fa fekk ñoom ñoo yëgle ne Yewwi Askan Wi day ñëw, population bi yëpp génn teeru leen, ñu wax seen discours, dem beneen dëkk. Loolu tax campagne Yewwi Askan Wi soxlawul xaalis. Léegi nag ñi nga xam si ñoom ñi ngi génne ay milliards actuellement di mobiliser, te fu ñu dem ñu yuuxoo leen, ñu jéem a accélérer, accélérer, oto bi të accélérer. Loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne moo indi ñuy kar nit ñi ak di leen jéem a empêcher ñu dem. Mais yow, déclaration Farba Ngom bi, mais yéen bu ko Guy Marius Sagna defoon Ziguinchor pour jëm leen a tolloole, même si par ailleurs xam naa Guy na ma baal quoi, parce que di jéem a méngale Guy ak Farba, quand même c'est manquer de respect à Guy. Mais maa ngi ciy jégalu Guy Marius Sagna.
Foo teg loolu?
Farba
C'est pas trop dit.
Non, Tolloowul ci ay valeur, tolloowuñ ci ay valeur, ci yi ni valeurs yi ni incarné quoi. Donc du valeurs yi ni incarné, su ma tolloolee Guy Marius Sagna ak Farba Ngom, quand même damay manquer de respect ak Guy Marius Sagna, moo tax ma ciy jégalu. Mais li ma la bëgg a wax mooy su Guy Marius Sagna taxawoon ca Ziguinchor ni fii sunu fief la, bu fi on accélère ñëwee du fi dugg, mais bu boobaa kon coow le bari. Guy bu ko waxoon tey, tey bu Guy waxoon loolu, mais xoolal, pourtant Farba nga ko wax, kenn waxu ci. Te ne menacé na fi Lat Diop, taxaw na menacé tamit Sonko, daal di taxaw de bu Sonko duggee Guédiawaye dina gis lu mu mës a gis. Ah waaw, moom laa lay wax. Mais Lat ba menacé Sonko, Sonko duggul Guédiawaye, toj ko, def fa ngandam meeting. Ana la Te moo ne woon du fa dugg.
Mobilisé na.
Est-ce que du daa bañoon coow rek?
Dama ni dama leen soxna si, yooyu déclaration du ay violence.
Pourtant ñu ngi
C'est-à-dire que yow amoo droit dugg fi. Dégg gul nga kenn ku nekk Yewwi Askan Wi nii, par exemple, bu leen ñëw Ziguinchor wala bu leen ñëw Dakar wala, mais actuellement c'est Barth qui est majoritaire à Dakar. Pourtant Barth pouvait dire oui, dans mon département bu fi kenn dugg, def comme ñoom. Pourtant def ko, deful comme Bamba, deful comme Lat Diop, deful comme Farba Ngom, ni man fii ma ne maa yore doole ji, bu fi kenn dugg.
Pourtant nee Pourtant nee na du fa téye kenn, ah.
Imagine nga boobu Barth waxoon loolu. Bu Barth ne woon Dakar dama leen a écrasé. Xam nga Barth lu mu leen gagné ci local bi? 104, da leen a raw ba leen da leen a raw comme nga yor oto di ko raw ba seen toog, nga wàññeeku delluwaat wëraat ko, dawati ba gisatoo ko, nga wàññeeku ñëwaat wëraat ko. Noonu la leen Barth def. Xam nga nu mu leen gagné? Barth daa am 193 000 voix. Ki ci topp Diouf Sarr mais waxoon ne moom mooy ponkal mi, am au près de 92 000 voix. La topp ca 100 000 voix yi sax mënu ko matal. Da koo raw ba romb ko, te beneen ka ca topp lu mu am 15 000 voix. Barth mooy ki nga xam ne tey jii mënoon taxaw di kañ boppam à Dakar. Pourtant defu ko, dafa taxaw di campagne, ku nekk campagne, te pourtant moo yore doole ci Dakar. Alors ñee yorewuñ tous lu dul ay benn benn commune, taxaw naa non, bu fi diw duggee du fi dugg parce que fii sama zone.
Pourtant Farba nee na bu ñëwee ndax war a ñëw.
Non, dama ne la loolu dafa wax rafetaatal. Xam nga rafetal lay jëm rek, mais la mu njëkk a wax moo moom moo ëpp solo. Loolu la ñëpp jàpp. Mooy daa taxaw ni Ousmane Sonko mayu ma ko mu ñëw ci meeting la def lépp, ñëpp di ko gis, mu ne mayu ma ko mu dugg fii au Fouta.
Mais loolu, est-ce que loolu stratégie ci moom rek?
Waaw, dama ni soxna si, bu ko ku bokk ci Yewwi Askan Wi waxoon ba tey, presse bi yëpp a ngi ñuy ŋawti ŋawti. Yewwi Askan Wi daal, lu mu def lu ndaw ñu ful, lu Benno Bokk Yaakaar def, mouvement on accélère ki boo xam ne ba léegi accéléré gul, lu ñu mën a def coow li kenn du ci wax. Donc loolu la ñëpp constaté fii daal. Lu Sonko daal, alhamdulilah. Man nee naa gars yi buñ ko bañ de, parce que xamoon tax. Mais ki nga xam ne moom bu jëlee benn micro teg nee sax, ñëpp di waay jël na micro teg ko ne xoolal léegi, kooku mooy rek doole ji. Gis na nga sant Yàlla. Man de Yàlla xam na ne nee naa Sonko loolu bul ko kaas. Ah, yow yaa yore doole ji, yow boo waxee ñu ne boo waxul dara du xew. Kon kay alhamdulilah.
Mais est-ce que position boobu du frustré ñenn ci ay leaders? Parce que moom.
Man de ça ne me frustre pas. Je suis leader de Yewwi Askan Wi. Gis nga leader yi, nañu waxante dëgg. Gis nga.
Un leader qui n'a pas de poids.
Dama la.
Qui ne mobilise pas. Même bien vrai que y a au sein de la coalition.
Moom laa lay wax Moom laa lay wax. Yow kay da ngay dëggal li may wax. Dama ne la, leader bu fa mën a nekk mënoo mobiliser. Fii Sonko yore doole ji. Xam nga li xale yi wax, li Yàlla maye da nga koy nangu. Moo tax may wax toujours man ne taal ba Yàlla taal sotti ca matt mu jër-jëri moo gën nga koy jéem a fay. Loolu la Yàlla dogal. Gis nga li nit ñi xamul mooy ci jamonoy histoire boo gis ci réew mu nekk, day am moment bu nekk Yàlla day génn, day sempi kenn teg ko, def ko ci xol yi. Sonko, c'est sa chance. Mënoon na nekk man wala yow, mais ci chance am moom, ci période am, Yàlla dafa comme ni Abdoulaye Wade amoon ay moment ça dafa toog ci yàgg rek, mel ni Yàlla dafa ubbi xolu Sénégalais yi, roof ci Ousmane Sonko. Mu metti loolu nag ñi nga xam ñoo nekk ci pouvoir, mais nañ gëm Yàlla, Yàlla mooy dogal. Parce que ñoom bañ koy dàq ci fonction publique, bu ñu xamoon ne doole bii lay mujje, comme kenn du ko dàq. Mais bañ koy dàq, Yàlla nga koy waajal comme ni Firawna doon ma waajale yonent Yàlla Moussa. Donc ñoom loolu mooy seen problème, c'est-à-dire que man awma benn complexe ci wax ne Sonko mooy leader charismatique de Yewwi Askan Wi.
Mais yow li nga nangu sa morom nangu ko.
Mais bu ko nangul day misère ba dee.
dañ koy
Ku ko nangul, soxna si, ku ko nangul da ngay misère ba dee.
Est-ce que loolu la teg, est-ce que loolu la teg sa conférence des leaders?
Coalition bi loolu la Yàlla dogal. Néew ma du ay leader de, ay leader la.
Docteur Babacar Diop sax nee na du patrimoine nu kenn.
Dame, est-ce que loolu la nekk ci texte coalition bi?
Non, loolu c'est différent, loolu c'est différent.
Am na lu Loolu, mais est-ce que mun ci jàngatee ni moom dafa jàpp ni kenn daf koo askanalee boppam rek?
Sonko neewul patrimoine am la de. Déedéet.
Ousmane.
Déedéet, ah, askan wi ñoo ko askanale.
Mais dame, xoolal image bi.
Waaw, moom Waaw, may Dama lay wax askan Dama lay
Seen ànd gi ni mu rafetee woon. Li ëpp ci ñi nekk fii tey gisatuñ leen fi. Lan moo changé ci diggante bi? Mu mel ni nee nañ texte yi ak principe yi taxoon ngeen constituer tey seen coalition, lenn ci yéen leaders yi tey jii, ñi nga xamante ni yéen a cristalliser coalition bi, da ngeen ko salfaañe ba ñoom ñu frustré.
Dama ne la.
Doo wax ci loolu.
Dama ne la, déggoo li ma la wax. Loolu wax naa ci sànq. Nee naa war nañoo mën a gën a rafetal pour que ku nekk gis boppam ci li ñuy def. Man loolu wax naa ko, dama koy wax toujours, loolu laa gëm. Man gëm naa ni muy dox war nañoo mën a gën a rafetal, même ñi meroon ñu naxanteeg ñoom ba ñu ñëwaat. Parce que man, pour man, suñuy ànd dañuy ànd àndu nawle, mais nag àndu nawle tamit du diirante mbagg. Xamul tax gis nga bu ñu bëggee nekk ci biir mbalka mi, ku nekk ni man maay njiit lu am doole ji, te yow wóor na ne boo wéetee ci ruq xam ne doo njiit li am doole, da ngay nax sa bopp. Xam nga lu ma gëm? Nañ waxante dëgg. Yewwi Askan Wi, leader yi bari na, dañ leen war a joxante cër nag, ku ci nekk jox la cër, kenn bañ a xeeb sa morom. Waaye nag nañ nangu la Yàlla dogal. Leader yi li muy bari bari, Ki mën a mobiliser région bu mu dugg, ñëpp génn. Mais dama lay wax, xoolal nga campagne bi au niveau local. Même ci local yi, les élections locales, dañu seetlu ni dëkk yi Sonko demul yëpp ñoo nekkoon en difficulté. Dëkk bu Sonko def, même waa Pastef dañ la koy wax. Par exemple, soo jëlee ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye, ñu bëri ñu ngi naan Bassirou Diomaye Faye gañewul ci local yi, njaga ñaaw xuma dëkkam boobu. Mais Bassirou Diomaye Faye, lu ko gën a yàqal mooy Sonko dafa tëb état ba, parce que temps bi doyul woon. Mu tëb état bu Bassirou, mënul woon dem ànd ak moom te comme li mu defal Birame Souleye, dem taxaw ca oto ba, yëkkati ko, wër ci mbedd Thiès yëpp ni leen kii la, voté leen ko. Loolu ku mu ko defal presque ci local yi gañe nga. Waaw, léegi nag loolu bu ko Yàlla defalee nit nag, mais da nga koy nangu. Gis nga, boo ko nanguwul, xamul lay dal misère ba dee. Man nag du ma ci misère ba dee. Xam nga nu ma gëm, damay nangu dogalu Yàlla. Actuellement muy Yewwi Askan Wi, muy aussi ñi xëccoo ci beneen boor bi de yeneen, muy cette opposition dans l'opposition. Ñoom it boo leen dégloo da ngay mel ni diir mbagg bi bari na, mais ku ci mën a diir mbagg Sonko, Yàlla li mu dogal dogal na ko pare. C'est-à-dire aujourd'hui Sénégalais yi Sonko lañ gëm ni même boo dégloo yeneen réew sous région bi, ah, en Afrique, dañ naan la ñun fu ñu jëlee ku mel ni Sonko sunum réew, ñu ngi koy rêvé, parce que Sonko loolu la ko Yàlla defal. Xëy na nag Yàlla mooy seet lu ko soob ak nu ko mu def ko ci nit, mais lii mu am nag ko nit ñi nangul, muy opposition comme pouvoir. Man de li ma gëm mooy waaye Yewwi Askan Wi suñ muusee dañuy nangu li Yàlla dogal. Moom Ousmane Sonko aussi mu nangoo yaatal boppam ba ñépp ñëw. Te loolu gis naa ni moom position boobu la jël, parce que buy wax sax da ngay gis day lim yeneen leaders yi, parce que xam naa ni moom boobu parfois day gêné wu, parce que foo dugg du ñu wax yeneen leaders yi, yow rek la ñuy wax.
En fait kii
Xam nga loolu même yow da lay gêné. Dama lay wax, gis nga boo nekkee ci kuréel ñuy wax, parce que man mii def may dal ci kuréel yi nga xam dama koy jiite ci njàng mi. Da ngay nekk par exemple di jiite benn kii, ku ne naan Dame Mbodj daa bëgg jiite et cetera, alors que su ma jiitewul alors affaire ba fay. Léegi nag même man tamit daf may gêner des fois. Damay ñëw da di xëcc nit ñi di wax et cetera pour vraiment mën a wane ni da ngay yaatal parce que yow.